Maa ngi lay ziar, monsieur Dame.
Maa ngi lay fay. Booy waane nga xam nga man ne woon naa leen du ma wax. Léegi il faut nga fexe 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 ba wax loo ma fi. Waa léegi lan nga bëgg ma wax ko?
Yàgg na.
Waaw, non, yàgg nañ lool. Wax dëgg Yàlla, yàgg nga ma defal interview à Pikine, sama bureau. Wax dëgg Yàlla, boobu tout tànk nga. Léegi gis naa ne yaa ngi commencé bi jaaw. Kon léegi mag nga. Waaw, maintenant kontaan naa trop ci gis leen, surtout jàllale di leen féliciter ci seen liggéey bu rafet. Tey dama fi ñëw pour encourager sama rak, sama xarit Ibrahima. Ibrahima xale la, mais xale bu mel comme yéen la, parce que man presse bi daanaka mun naa wax ni samay rak rek ñoo ci nekk, ci ñi ëpp ci ñoom, surtout ñi nga xam ñoo nekk ci presse en ligne bi. Parce que man daanaka samay collègue ngeen, ndaxte dama yoroon sama média comme yéen. Bi dëkk bi jaxasoo, ñuy xeex ak Macky Sall, dama amoon sama A2L info, créé ko, parce que booba télé yi ñu ngi may xeex, gis ni sama communication day yàqal Macky Sall. Télé système bi nangootuñ ma woon invité. Ma xam ne lii jëmul kër, te sama communication, comme ñëpp xam nañ, daf doon yàqal Macky Sall. Ma teg sama plateforme A2L info, man di liggéey, te man ak yéen ñu bokkoon liggéey bi daanaka. Kon nag xam naa leen, xam seen contribution ci xeex bi. Xeex bi fu mu mën a àgg, yéen presse bi am ngeen ci doole, da ngeen cee liggéey li ngeen mën. Waxuma nag presse tappalekat bi ñu comme ni ma leen tuddee woon, mooy presse système bi fi nekkoon, Macky Sall di leen ceebal, ñuy am seen i convention. Waxuma ñooñu, mais ñi nga xam ne réew mi moo leen ñor, yéen da ngeen cee bokkoon. Jàllale bokkoon na ci, ay Acid TV bokkoon na ci, ay vraiment média yoo xam ne ñu ngi fi woon nekk di xeex. Kon nag tey bu fekkente ne day bind livre, ma xam ne li muy bind ñoo ko dundandoo, parce que dañ daan nekk ci campagne bi. Gis naa nag ci livre bi sax duggagul ci phase boobu, parce que neen daf ko phasé. Première phase bi lay wax, mooy li nga xam ne moo doon coowul Macky Sall mi gis ni leader bi nga xam moo tudd Ousmane Sonko moo ko fi nar a jëlee, muy wut ay pexe pour du bokk. Mooy kon à partir de l' élection 2019 bi Ousmane Sonko wonee dooleem, Macky Sall ni kii bu ma ko teelu la faagaagal, bu ñu demee élection beneen, comme dañuy bërit am 15 %, naa fakkastal kii pour du dem. Ci la tegee ay pexeem 2021, di ko jaay doole, créer dossier Adji Sarr, def lu ko neex. Kon nag tey bu fekkente ni moom la doore moom pour liggéey ko, waxtaan ci ak man, def ko ni ma deuxième phase bi nag ci lay duggee dëgg ci li nga xam moo jëm ci li waajal révolution bi. Bu paree nag mu def un troisième tome boo xam ne ci lay def nag le leader de la révolution patriotique, muy Ousmane Sonko. Donc man jàpp naa ne loolu su ko bëggee def, waxtaan ci ak man, muy def premier tome bi, ñëw bëgg koo di def dédicace bi, jàpp naa lool, ndaxte dama jóge presque Maroc rek jubal si fii, parce que jaral na ma ko moom Ibrahima. Sonn naa lool, mais dama ne ko mun ma bañ a ñëw. Kon nag loolu moo tax ma ñëw pour jëmmal loolu, féliciter ko, encourager ko, won ko ne mi ngi ci yoon. Wax dëgg Yàlla, comme ni ma ko daan waxee buñ nekkee ci campagne, ma ne ko: mais Ibrahima mi ngi noonu bi doo ko expliquer Sénégalais yi, kon bindal. Donc ñun encouragé nañ ko ci bataille, liggéey na ci liggéey bu mucc ayib. Xale la, mais xale bu mën a bokk ay ak ay mag lañ, dañ daan bokk di tëddandoo, di yewoondoo ci biir campagne bi. Muy xale boo xam ni ku bëgg Sénégal la, koo xam ne liggéey na ci, te lu ne mënoon na ko cee fekk. Am na chance nag. Xam naa nee naa ko yow il faut nga wax ma sa mbokk pël yi ban gàllaaj lan la jox ba Macky Sall jàpp la, parce que booy bi li mu doon def yëpp, man jàpp naa ne Macky Sall nga xam dafa jàpp ba jàpp xale boo xam ne ab liir la. Kon su moom su ci mënee rëcc, am na fu mu jaar. Mais nag wax dëgg Yàlla, maa ngi koy encouragé ci livre bi mu bind, La résistance. Ñun nag sunu tour dana ñëw, parce que ñun ku ne xam na lan lañ liggéey ci résistance
Dictature Macky Sall, dictature nommé Macky Sall.
Mais Macky Sall, c'est un dictateur, mais dictateur, dictature yorul nga Sénégal. Koo xam doo jaay doole. Sénégalais lu mu gën a bañ mooy koy jaay doole. Sénégalais ku mu gën a bëgg mooy ki ko yëg, jox ko cër. Boo bëggee Sénégalais yi bëgg la, da nga leen di jox seen cër. Man dama koo xamoon ci syndicalisme, xam ne jàngalekat yi ay Sénégalais lañ te ñoo bëgg ku leen bëgg. Su ma daan dem ci terrain bi, damay au lieu ma dem loger hôtel, te sama syndicat amoon na moyen yu ma loger hôtel, damay dem dëkk ci biir jàngalekat yi, di añandoog ñoom, di reerandoog ñoom, di fanaan seen néeg yi, di leen wan ne yëg naa leen. Loolu moo ma may doole bi ma amoon ci syndicat. Ousmane Sonko la même chose la def. Fépp la wër, di fanaan ci ay néegu ñax, di wax ak Sénégalais yi, di lekkandoo ak ñoom, di naanandoo ak ñoom, di wan suufeel boppam, wan leen ni man réew mi, man ak yéen ñoo ko bokk. Mbëggeel gi ma am ci Sénégal moom ngeen ci am, jox Sénégalais yi seen cër. Loolu tax Sénégalais yi topp ko, parce que li mu bëgg a defal Sénégal xam nañ ko. Kon nag lii nga xam ne moom moo xew Sénégal, c'est normal que mu am, mooy Sénégalais yëpp gis ni kii kat buñ ko mayee doole, Ak képp kum ñu joxoñ ñu ànd ak moom, mën nañoo yore réew mi. Kon nag jàpp naa ni na ñëpp ànd te ñaan aussi jàmm am ci réew mi, parce que gis nga képp koo xam ne da ngay jéem a féewale le président Ousmane Sonko ak le président Bassirou Diomaye Faye, képp ku leen di jéem a féewale, noonu Sénégal nga bëggoo réew mi te doo ci am ndam.
Ousseyn, maa ngi lay delloo ziar bu baax, baa yaa ngi si jàmm.
Appréciation ci livre Résistance.
Waaw, ñëw fi rek ngir suñu frère ki nga xam ne mooy Ibrahima Diallo, ndax Ibrahima day jàmbaar joo xam ne nekk si wetu président Ousmane Sonko yombutoon, comme ni ko président Assemblée nationale waxee, El Hadj Malick Ndiaye. Man nag bi ma gën a marqué si moom mooy Mbacké, le 10 février à Mbacké, nga xam ne bi mu toppee président Ousmane Sonko, bi mu accès ba dem si jumaa ji julli, le président Ousmane Sonko bi mu génnee si ajuma ji, gis nga li ko toppoon si doomu aadama. Xam nga mu wane image yooyu ba bi mu accès jannatu kër ki nga xam ne mooy Aline Kébé Bordeaux, ba jóge fa ñu wër ñëw jaar héliport wala dugg Mbàkke. Boobu gis nga front bi amoon foofu lu metti la woon. Jour boobu lañ arrêté Serigne Assane Mbàkke ak ñu bëree bëri si waa Pastef Touba. Mais nga xam ne ki nga xam ne mooy xalifa général de Baye Fall kër dafa yabal ay Baye Fall ñu ñëw ne ñu ñëw jël si président Ousmane Sonko ba dugal ko si biir Baye Fall gi. Waaw, loolu bu ma ko ba gis nga buy wax naan ti mi ngi noonu tiré nañ lacrymogène si le voiture le président Ousmane Sonko. Loolu boo ko dee ba léegi, man suma vidéo bi dama ko garder sama tamit, mooy parfois dama koy déglu ba mu yàgg damay am lu may yëg. Vraiment Diallo jàmbaar la, parce que xam naa ne lim xam lépp sax mënu koo bind. Waaw, tey bind li nga xam ne rek nit ñi mën nañ koo comprendre tuuti, mais lim dund lépp lépp si projet bi mënu ko bind.
Donc livre bi kenn mënu ci, bon, maanaam mënuñu wax résistant te tudduñu turu Ousmane Sonko.
Non, Sénégal mënoo fay wax histoire Pastef te doo tudd président Sonko. Président Ousmane Sonko mooy ki nga xam ne moo porté combat bi, mooy président Pastef, mais mooy porté combat bi. Jamono bu nekk ak li nga xam ne moom lay naan face bi mu teg ñu daal siy topp. Président Ousmane Sonko bu ko neexoon kenn du ko jàpp, mais bi mu gisee ñuy jàpp waa Pastef di arrêté di arrêté di arrêté, mu xam ne arrêté bi bëri na, si la dem joxe boppam. Parce que li mu doon def noonu pour ñu jàpp ko doon na maye ngemb pour ñu jàpp, mais bu ko neexoon kenn du ko jàpp. Ndax bi mu demee Ziguinchor toog na, dafa toog ba doyal ñibbi si, kenn jàpp ko. Kon moom bu ko neexoon kenn du ko jàpp, mais dafa gis ne ñi ngi jàpp ay militants ak seen partisans de Pastef, ñi ngi jàpp ay nitam ñu ko jege. Léegi il faut mu may leen ngemb pour ñu mën koo jàpp, mu yem ak ñëpp, waaw.
Donc Ousmane Sonko, da nga jàpp ni comme ni nga ko waxee, est-ce que nekkul livre bi aussi dafay ñëw pour tontu beneen livre bi, À la prison au palais?
Prison au palais moom moo amut. Man su ma neexee ma ne prison et primature moo am, wala nga ne prison et petit palais, mais prison au palais moom, parce que aussi il faut ñu bañ a naxante. Gis nga Diomaye, c'est président de la République, ñu dañ ko respecté, suñu frère de parti la, jiite nekkoon secrétaire de parti de Pastef 10 at, mu ànd ko ak président Ousmane Sonko. Moo ko waxal boppam, kenn waxul, nee na dama ànd ak moom 10 at pour def ko président, si 10 fan mu def ma président de la République. Kon xam na kan mooy président, kan na kan mooy président Sonko. Nga jël président Ousmane Sonko tudde ko doom, doom dafa jege, dafa jege nit, dafa jege xol. Beneen bi nga jëlaat waay juróom wu jigéen, ndax nit ak waay juróom wu jigéen dañoo jege, nga jëlaat waay juróom wu jigéen tudde ko doom. Barki dem bi mu demee Ziguinchor, gis nga dafa dem ba si kër waajur président Ousmane Sonko, mu dem nuyoo ko ak cër boo xam ne boo gisee image yi da nga xam ne image yu ñaar ñu xamante lañ. Bi mu ko nuyoo, soxna Khady Ngom dana ko fay, néew ko président, néew ko la, dana ko fay, ana njaboot gi sëñ bi. Loolu lu leer naññ la, loolu du ay xamante ay yii nii. Waaw, président Diomaye Faye Pastef la bokk, si ñun la bokk, suñ nit la, ñun duñ ko maye, duñ ko baare yogoo, si ñun la bokk, duñ ko bàyyee kenn.